صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى خير خديمه ذي العبل المتين، وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والإرادة، أيها المستمعون الكرام، فتحية طيبة حطرة مني إليكم، وأقدم الخليفة العام لطريقة المريدية شيخنا ومولانا ووسيلتنا محمد المنتقى المكي، أيده الله ونصره. كما نخصص تحية أخرى لخليفتنا هذا سيرين عثمان سل، حفظه الله ورعاه، وجميع أسرة الطيبوية، باسمي وباسم الخليفة شيخ أحمد بامبا سل، الحاج دام فاتي سل، أطال الله بقاءه بفوز وسعة، وإخوانه وأخواته جمعاء. الضيوف الكرام المستجيبين لدعوتنا، مرحبا بكم، أهلا وسهلا في بيتكم وبين إخوانكم مهما جئتم في أنحاء البلد والبلدان لمشاركتنا هذا اليوم تعظيما وتذكيرا لأجدادنا الكرام الذين كرسوا جميع حياتهم بالعلم والعمل والعبادة، ألا وهم من شيخ أحمد ndumbe Mar Syll إلى آخرهم، رضي الله عنهم ورضوا عنهم. ولضيق الوقت نتبادر إلى تعريف القضية، هي حفظ الجوارح، ومفشلها عالم العلامة صاحب المستوى العلمية سرين سليمان بجان، لم يزل يدور دورة كثيرة في ميدان العلم بالتعلم والتعليم في منهج مختلفة، les réseaux sociaux et les conférences والأدوات العصرية الأخرى. جعلنا الله من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi fi teew, noo ngi nuyu ñëpp, nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi gën a tedd, waaye di jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne mooy Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu boroom mu yàggal ko, wéral ko, waaye di jagleel ab nuyoo ki nga xam ne mooy kilifa mbooleem Tayba gi yëpp, mu di Serigne Ousmane Syll. Moom it fa tabarakallahu di ko ñaanal Suñ boroom yàggal ko, wéral ko, ak mbooleem askanu Tayba yépp, bàyyiwul kenn. Mbooleem ni ko sëñ Balla waxee léegi, ku nekk ci biñ ci Tayba yi rek, nga xam ne ñoom ñëpp tey teew nañ fii tey ci jotaay bi. Ñoo ngi nuyu ñoom ñëpp, di am mbégte ci seen teewaay fii, waaye di leen nuyu, di leen dalal ci turu ak ci ndigalul Alxaaji Daam Faati Silli mi nga xam ne moo toog tey jotaayu Sëriñ Tayba. Di ko ñaanal moom itam fa tabarakallahu, suñ boroom yàggal ko, wéral ko, ba li mu yéene lépp ci askan wi, yéene ko ci dëkk bi, suñ boroom may ko ko mu def ko te ànd kook mbooleem ay bokkam ak taalibe yépp. Kon bokk yi tedd yi nga xam ne wuyu si nañ woote bii, ñoo ngi leen di dalal ci seen dëkk, ñoo ngi leen di dalal ci seenu dëkk, ci seen biir yi bokk, ak fu ngeen mën a bàyyikoo, moo xam ñu bàyyikoo ci biir réew mi, moo xam ñu bàyyikoo ci bitim réew mi, fekke si jotaay bii, waaye fekke si bis bii ngir lan? Ngir ñaar rek: ngir màggal. Ñun jàpp nañ ñu Yàlla màggal lan, te nag màggal lu Yàlla màggal, kooku màggal Yàlla ci la bokk. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lah. Képp ku màggal lu Yàlla màggal rek, Yàlla nga màggal. Innama ijlaalu alimun amil ijlaalu rabbul arsi fi ma qad nuqil, ne ko Sëriñ Tuubaa waxee. Kon bis bi ñaar yooyu rek moo ko waral, muy màggal ay jëmm ngir jëmm Yàlla rek tax, ak nekkal ga nekkaloon Yàlla, waaye fàttaliku leen, ndax fàttaliku googu tamit dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndax àdduna moom ni mu bindoo rek la mas a bindoo. Képp ku fi bëgg a nekk, ku fi nekk te bëgg a réussir, li ci gën a yomb mooy nga jàng ña la jiitu woon seenub dund. Boo ko jàngee rek, suñu borom mën na laa defal ak réussir, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ne xam na ne li muy nekk nekk gën ci mbindeef, suñu borom daf ko doon fàttali ña ko jiitu ak fan doon jaar, te loolee loolu topp ba dégg ko innaka la ala xuluqin azim. Kon sabab boobu moo tax ñuy fàttaliku mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii te jeexal seen dund gépp ci ñett yi: ci xam-xam ak jëfe ak jaamu Yàlla. Seen dund gépp ci loolu lañ ko jeexal, te loolu mën nañ ko tàmbali ci nga xam ne moo sosoon dëkk bii, mooy Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mar. Waaye ña ko jiitu ñëpp di ay maamam tamit ci loolee la nekkoon ba mu egsi ci moom. Waaye la tàmbalee ci moom ba ki mujj ci ñoom, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di fàttaliku ci bis bii, di jàngaat seenu dund, di leen ñaanal sun borom yokk yërmande ci ñoom. Te it lépp loo xam ne mébétoon nañ ko, yéene woon nañ ko ci dëkk bi, ki nga xam ne moo fi nekk tey yor seen liggéey boobu, suñu borom dimbali ko ba lan fi bëggoon mu matalal leen ko, muy Alxaaji Daam Faati Sylla. Waaye bokk yi, ngir njëkkante ak waxtu wi, ku ne xam ne ne bis bi tey biñ ko defee, danoo xalaatoon dara jaale ko jëmm joo xam ne fii ci dëkk bi la dëkk, muy Alxaaji Sëriñ Bey, muy ñoo xam ne yaakaar naa mag ñi moom xam nañ bu baax liñ doon ci dëkk bi ñoom, ndax yaakaar naa ku ne xam na ne Tayba ñoom lii seen cosaan ak liñ gën a fonk mooy diine lislaam, jàng alquran. Te it benn cosaan boobu la na am. Tayba moom du cosaan boo naan ñii ci lee la ne, ñii ci lee la ne, ñii la ci lee la ne. Ñoom ñëpp ñooy bokk benn cosaan bi: jàngale alquran, liggéey, jaamu Yàlla. Waaye dëkk bii day, jamono ba fi Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mar di ne, te ku ne xam ne Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mar borom xam-xam bu mag la woon, waaye diirub lim fi nekk, ñi nga xam ne ñoo sant Bey, te kii ñu dara jaale bis bii tey di bàyyi Alhaji Serigne Bey wala maam Alhaji Serigne Bey bokk ca ñooñee, diirub li fi Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mar nekk, ñooñee ñoo yoroon wàllu diine ji, ñoo nekkoon imaam yi, ñoo yoroon diine ji. Moo tax nag tey jii ñu xalaat jël kenn ca mag ñooñee, muy bàyyi Alhaji Serigne Bey, dara jaale ko bis bii. Looloo tax ñu duppeeku ko, ndax ni ma ko waxee léegi, yaakaar naa Baye Tayba wax na ko léegi ci bëccëg ni mu ko nettalee Muy dàll yooyu nga xam ne seen maam ñoom ñii moo demoon ko Serigne Touba, mu yëkkati ko jox ko ko, ne ko boo demee joxal ma ko Serigne Taïba. Ba mu ñëwee Serigne Taïba jox ko, su ma juumut sëñ Bay bee yaakaar naa la wax ne jox leen ko ko moom mi nga xam ne am njàpp du jug ci ay tànkam. Xam nga kon loolu seede bu mag la. Kon mag ñooñu nga xam ne ñoo daroon Serigne Taïba, kenn ci seeni sët wala kenn ci seeni doom moom lañ jël dara jaale ko bis bi tey, muy Baye Alhaji Serigne Bey. Loolu moo tax ñu def loolu yi, waaye ngir njëkkanteeg waxtu wi, kon dañ leen di xamale ak li nga xam ne nag moo sabab jataay bii tey. Muy jataay la boo xam ne dañ koy tàmbalee màggal gi, tànn benn ponk ci ponk diine yi wala benn tomb waxtaane ko. Liñ tànn nag mooy xifzul jawaarix, muy nit ki ni mu war a sàmme ay cëram ba lam ca war a def mu koy cay def, lam ca warta def mu koy wattandiku. Loolu nag ki nga xam ne moo nu koy jàngatal tey, muy koo xam ne fa tabarakallahu ku yëngu ci xam-xam la, ku ci sonne waxtu wu ne la, ku ci daj lim ci war a daj ba noppi di ko tasaare ci anam yi mu ko mën a tasaaree yépp, moo xam ci réseaux sociaux yi, moo xam di ko def ay conférence comme lu mel nii, muy Serigne Souleymane Badiane. Kon ñuy ñaan mbooloo mi yépp rek ñu may ko ak diglu, mu jàngatal ñu tomb boobu ngir ñu mën ci am loo xamee danañ ko mën a yóbbaloo ba bañ koy fekkewaat ak jàmm, te ñaan suñu borom fekkewaat ñu ko, te lépp luñ ci jëlee ci waxtaan woowu ñu ñaan suñu borom boole ci ña nga xam ne lépp lu ñu dégg danañ ca tànn la gën a rafet ñu jëfe ko. Te ñooñu nag la Yàlla na ñooy ñi jub, ñooñu la Yàlla na ñooy ñi am ay xel. Kon Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon bismillahi Serigne Souleymane Badiane.
Yëpp wax ji nag mun na bañ a gudd, moom moo bañ a kii, ndax lépp rek dafa aju ci cant ak ngërëm. Xam nañ ni Taïba Dakhar, li waa Mbey bokk ak Taïba Dakhar ak li waa Tilène bokk ak Mbey ak li waa Mbey bokk ak Taïba ak Mbey. Di dundal loolu, xool ko, topp ko, gës seen ginnaaw, xam ne lii war naa am, yëkkati ko, amal ko. Lu am ci cant lool, am ci mbégte lool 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 lool, ba fu mbégte tàmbalee ba fu mën a yem, am nañu loo xam ne jubóo ko wax dëgg fi Yàlla, kontaan nañ ci lool. Te cant gi ak ngërëm gi tamit maa ngi jiital famille Alaaji Sëriñ bi yëpp, di ci jiital Sadiq Bey seen mag, mi ngi ànd ak ay rakam, ñoom Fatou Xaadim Bey, ñoom ñëpp ñu ma lim daal, Abdou Bey, ñoom ñëpp ak Modou Bey. Ku mën a ñëw ñëw nga, ku mënta ñëw yónnee nga, te la nga te di ko xeeb nag, te ñaan Yàlla suñu borom bi li nga xam ne moom lañ def ba askan ko waa Mbey, te waa Mbey moom ko dañ cee kontaan lool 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 lool, wax dëgg Yàlla, ndax Mbey ak Tilène luy yàgg ba Mbey nekk ilimaan yi Tilène. Nga xanaa bi sëñ Mbey Bey bàyyi ko, sëñ Ibra Bey sama waajur moo yor woon dëkk bi yëpp, yor baax dëkk bi yëpp, nekk ilimaan. Ñu bàyyi ko lépp lu mu fi wax loolu mooy am, lu mu fi waxul loolu du am. Moom it li muy wax mu teg ko ci lépp ci lislaam, lépp loo xam ne seet na ba xam ne lislaam nangu na ko rek nga santaane loola, loo xam ne santaane lislaam santaane na ko bañ na loola. Moom Ibra Bey moo tax ñu yëkkati dëkk boobu daal koo jox ba ni mu wàccee liggéey, jox ko sëñ Moustapha Dieng. Sëñ Moustapha Dieng moo ko bàyyi ba ni mu wàccee liggéey. Ñu doon wut beneen ilimaan, fekk na boobu ñu nekkuñu fii. Ci biir loolu nag ñu ngi ci am cant bu baax a baax ci seen daam ak i doomam ak i rakkam yëpp ak bokk dëkkandoo bi yëpp, mag yeeg baay yeeg mboolem ku jóg fu waay jóge rek, ñu ngi ci am ak cant, di ci am ak mbégte, di ci am seen ngërëm ñoom ñëpp. Di leen wax ne nag wax ji daal mën na ma comme li waxoon rek, mën naa bañ a gudd. Ñu dikk ci wax Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa wax dafa waxoon ne wàcci leen kaw lal yi, dem ci der yi, jaamu Yàlla, ndax bés dana ñëw, kum neex dana tëdd, kum naqar dana tëdd.
Sëriñ Tuubaa daal di wax ne wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi. Dinaa leen digal juróom-ñeent yoo xam ne bu ngeen di saxee da ngeen mucc àdduna ak àllaaxira. Mu ne na ngeen ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla. Na ngeen bàyyi lu bon, bàyyi fu bon, bàyyi fu bon. Lu ngeen xamul bu leen ko wax, lu ngeen mënul bu leen ko def, lu ngeen maamu maandoo leen ca loola. Sëriñ Tuubaa wax loolu. Ah, di sant nag di gërëm ñëpp. Bu ma doon commencé di lim fii mën naa fee fanaan du jeex, waaye sama xol set na guy ba xamatuma sax leen du may wax ngir mbégte bu ma ci am fii. Maa ngi door a jógee Porokhane, am naa fa ñaari yoon. Bu ma dikkee sonn naa, waaye bis bii bañ ne ñun dañ ko tuddee, dama daal di fu ma jaar rek bu sow suñu borom naa fa teew mag sama rak, ñun ñëpp ñoo ko àgg. Kon nag Yàlla ñu Yàlla may fan gudd, defal ñu wér ak wërsëg, defal ñu fay ay am ngir mu jóg, dàqal ñu seytaan xiir ci boppam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الهداة المهديين الغر الميامين، وعلى من تبعهم بالإيمان والإسلام والإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi tàmbali di sant Yàlla ci teew ci barab bi ngir fàttalante ak yéen benn buntu ci buntu yi diine di jàngale. Di sant Yàlla bu baax nag ci teewaay gi dëkk bii di Taïba, Taïba Dakar, nga xam ne mën nañoo wax ne bokk na ci dëkk yi nga xam ne ay reen la yu xóot ci taarixu lislaam ci réew mi, dëkk yu cosaanu ci jàng ak jàngale ak yare, rawat na ci taarixu tariqatil muridiya. Ñi ngi tàmbali di ziyaara mboolem kilifaay dëkk bi, tàmbale ko ci xalifa bi ak ilimaan yeeg borom dëkk yeeg mboolem dëkk bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawat na ñi teew ci barab bi fas yéene ànd ak ñun ci waxtaan bi. Tomb bi ñu war a waxtaanee tey nag, mën nañoo wax ne mooy genn wàllu diine, wala bu ñu neexoon sax ne mooy léppi diine. Ndax liy mbir tey mbir mooy bu ñu waxee jullit bi war gi mu war a wattu ay cëram, loolu daf ñuy delloo ci jullit bi xam ne jullit la, sàmm cër yi ko borom bi baaxee dénk ko, wat ndiku lépp loo xam ne ak mooy la. Te diine ji ak li wax di bari bari, Lislaam, borom xam-xam yi dañ koo tënk ci ñaari baat, mooy jëfee ndigal ak bàyyi tere. Alquran li muy rëy rëy, li ci nekk ci ay xuppe ak i tëkkoo, li ci nekk ci ay bégle, xissa yi muy nettali di ko jàngale, ndigal yi, tere yi, yiw wi muy xemem loo jaam ñi ak tiyaaba fay gu màgg nga fa Yàlla ëllëg, lépp rek ngir lan? Ñu mën a topp ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, daw ay tere. Moo tax bu ñuy waxtaanee sàmm cër yi, bàyyi tere yi, loolu mooy genn wàllu diine. Beneen xaaj ba mooy jëfee ndigal yi. Te cër yi boo leen sàmmee rek, boo leen sàmmee rek mooy faw nga jëfandikoo leen ci li Yàlla gërëm. Ndax cër yi Yàlla da leen bind ngir ñuy jëf. Boo góorgóorloo xeex ak sa bakkan, xeex ak saytaane ba cër yaa ngi wattandiku yañ war a wattandiku, la ca topp rek mooy ñi ngay jëfee ndigal yi. Kon mën nañu wax ne waxtaan wi tey mooy léppi lislaam. Ñaari baat yi nga xam ne mooy diine, muy jëfee ndigal ak bàyyi tere, borom xam-xam yi dañuy wax ñaari yi lan moo ci gën a jafe ak lan moo ci gën a yomb. Mu mel ni ku ne xam na ne mboolem tere yi Yàlla di tere jaam bi, lislaam bañ ko ci ab jullit, yi ci ëpp dafa dëppoo bànneexu bakkan. Loolu tax amul benn sikk ci ne bàyyi tere yi moo gën a jafe, jëfee ndigal yi moo gën a yomb. Te loolu la koy gën a leeral mooy buñ delloo ci taarixu doomu aadama ci kaw suuf, lu ko fi indi. Alquran moo ñu nettali Yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee sunu maam Aadama, ba mu ko wàccee aljanna mook Hawa, dafa am tere yu mu leen tere, wala dafa am benn tere bu mu leen tere. Gannaaw bu mu leen booyalee ci biir aljana ak lu fi nekk yépp mën nañ koo jëfandikoo niñ ko bëggee, waaye benn garab gii moom bu leen ko laal. Loolu tere la. Ca pegg ba Yàlla bindoon na Iblis, jox ko ndigal muy sujjóotalal Aadama, Iblis bañ. Nga gis ne Iblis jafe-jafem lay problème am diggante moom Yàlla mooy bañ a jëfee ndigal. Aadama li xew diggante moom Yàlla mooy tere guñ ko tere te bàyyi ko. Comme nag jëfee ndigal yi moo gën a yomb, moo tax Iblis ba mu bañee jëfee ndigal la gën a yomb, ku ko bañ kenn seentuwul ci moom muy def la gën a jafe. Moo tax fi mujj mooy fi ñëpp xam, génn ci yërmande Yàlla, doon jiitu way texe di yëpp ba ilaa yawmi diin. Aadama nag comme Yàlla da koo nattu ci la gën a jafe mooy bul laal, bul jege garab gi. Seytaane man ko bam laal garab ga, Yàlla baaxe ko mu tuub. Fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaat fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Yàlla baaxe ko mu tuub, tuub goo xam ne du lum jëlee ci xalaatu boppam, du lu ko keneen wax, waaye Yàlla mi ko tere woon moo ko baaxee baat yu muy tuubee, moo ko sax ay baat. Baat ya mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Loolu nit Yàlla yi ci la ñuy jëlee ne jaamu Yàlla ngir jullit bi yegg ci Yàlla boroomam, wala sax ngir mu doon jullit dëgg-dëgg, talaqi lu mënta ñàkk la ci moom. Aadama mënoon naa def la muy def rek, xalaatal boppam baat yu muy tuubee tuub, waaye ci mbaaxu Yàlla, Yàllaa ko talqiin, wax ko baat ya muy tuubee, mu tuub ca, borom bi nangul ko, nangul Xawa, waaye wàcce leen ci kaw suuf. Looloo tax ñu bëgg a wax ne tomb bi ñuy waxtaanee muy wattu cër yi, tomb la bu yell ñu di ko fàttaliku, di ko nafar jamono ju nekk, rawatina Ci sunu jamono ji. Te buñ bëggee waxtaanee lii, dañuy tàmbalee ci Alquranul Karim. Fekk Yàlla ci ñaari aaya muy wax ak ñun. Benn bi, bi ñuy door a ñëw ci àdduna, naka lañ fi ñëwee? Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum sam'a wal absaara wal afidata la'allakum tashkurun. Alquran nee na Yàlla génne na leen, yéen nit, yéen doomu aadama, gane ngeen àdduna ñëw. Bi ngeen di ñëw, ban xam-xam ngeen indaale? Laa ta'lamuna shay'an, xamu leen dara. Moo tax daanaka amul nit lu dul ci buntab xarqu aada, nit kuy fàttaliku ba muy nekk ci biiru yaayam, naka la fa nekkee woon ak lam fa doon def. Amul kuy fàttaliku keroog ba muy gane àdduna, wala keroog bañ koy ngénte di ko tudd, wala sax keroog bañ koy feral di dox di gëm ak nàmp. Loolu nit ki luñ ko ci nettaliwul rek mënu koo xam. Ngir lan? Yàlla nee na ba muy indi ci àdduna booba, laa ta'lamuna shay'an, indaale wu leen benn xam-xam, xamu leen dara. Waaye ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci la ñu defal ay cër. Cër yi doon jumtukaay yuñ mën a jaaree ngir xam. Wa ja'ala lakumu sam'a, Yàlla may leen ak dégg. Moo tax kiy jàng fa muy la muy njëkk sukkandikoo ngir xam mooy dégg. Xale bi balaa muy mën a dem ci daara wala ci école di jàngi dara, xàmmee na li ko wër, xam seeni tur, xam mbir yu bëree bëri. Fan la ko xamee? Dañ koy wax muy dégg. Wa ja'ala lakumu sam'a, Yàlla defal leen ay bët, bët yi di jumtukaay bu ngeen mën a sukkandikoo ngir xam. Yàlla defal leen ay xol. Xol yi, bu ko Alquran waxee ci barab bi, lim ci jublu rek mooy xel yi ngeen mën a téye xam-xam, xel yi ngeen mën a xalaatee ngir xam, mën a denc li ngeen xam, ba bu ngeen ko bëggee génnee, man koo dimbali koo génnee la ngeen xamoon. Borom xam-xam yi yàgg nañoo werante ci xel fan la nekk ci doomu aadama, ndax ci bopp la nekk, ci yuur la nekk, wala fan la xel nekk ci nit. Alquran tontu na ci bu yàgg ba Yàlla di wax: a'yunun yubsiruna biha, bët yu ngeen di gisee, nopp yi ngeen di déggee. Yàlla moom mooy wax: afalam yasiru fil ardi fa takuna lahum qulubun yaqiluuna biha. Ngeen am ay xol yoo xam ne ci ngeen di mën a xeloo. Kon xel ci doomu aadama nekkul fenn fu dul ci am ci ab xolam. Borom bi nag nee na mu defal leen cër yi, dafa tudd yi ëpp solo, nga xam ne mooy yi gën a mën a dimbale nit pour mu xam. Waaye loolu day yóbbaale mboolem cër yi Yàlla bindal doomu aadama. Lu tax mu bindal ñu cër yi? Mu ne la'allakum tashkurun, ndax ngeen sant Yàlla. Sant Yàlla mooy lan? Mooy nga xam ne sa ñaari bët yii bala ko Yàlla di jox ngir nga dimbali koo ko ci sa dund, waaye ngir nga di ci xool luy jariñ, lu lay jegeel Yàlla sa borom, lu lay yokkal ay tiyaaba. Sa ñaari nopp yi bala ko Yàlla di jox ngir nga déglu lu baax, déglu luy jariñ tey ak ëllëg. Sa ñaari tànk yi bala ko Yàlla di jox ngir nga mën a dox di teew ci barab yu baax yi, di dox di fàggu lépp looy fàggu ci àdduna, di dox jëm ci lu lay yokk ay tiyaaba, lu lay jegeel Yàlla sa borom, luy tax ëllëg nga bokk ci way texe yi. Xamit ne sa làmmiñ bi bala ko Yàlla di jox ngir wax ju baax, ngir tudd Yàlla, ngir wax juy defar. Loolu boo ko xamee te jëfandikoo cër yi ci nii ko Yàlla bëggee, yow yaa ngi sant Yàlla ci cër yooyu mu defal la, la'allakum tashkurun. Waaye bés bu doomu aadama sàggane ba cër yii waroon koo may ak texe tey ak ëllëg, cër yii war a yéwénal ak dundam fii ci àdduna, yéwénal ak dundam ëllëg ca dund gu sax ga ca yawmal qiyaamati, bu sàgganee cër yooyu seytaane da koy fëkk ci moom, soppi ko ay ngànnaay, soppi ko ay fet.
Di ko ko jam, di ko ko yóbboo ca këru texee di nga, wal iyaadu billah. Moo tax sufiyaan yi dañuy wax ne ci misaal làmmiñ la ñuy wax, waaye li ñuy wax ci làmmiñ moo walaabal ci mboolem cër yi. Cër bu nekk ci yow rek, jàppal ne aw fas la nga war ko jëm ci Yàlla sa borom. Boo ko deful mu soppeeku gaynde fàdd la. Lii buñ ko xamee, danañu xam ne buntu bii ñu ubbi tey buntu la bu mat a ubbi, buntu la boo xam ne bu ñu dégloo lim ñuy jàngal te jéem koo jëfee kem sunu kàttan, dana soppi lu baree bari ci sunu dund, dana defar lu baree bari ci li doon yàqu. Moo tax buñ bëggee waxtaanee cër yi, dañuy tàmbalee ci li nga xam ne nag mooy buurub cër yi, moom la cër yépp di liggéeyal. Loolu mooy lan? Mooy xolu doomu aadama. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bokk na ci ay waxam: alqalbu kal maliki fil a'daa'i. Xol ci biir cër yi dafa mel ni moom mooy buur bi. Buur nu mel rek noonu la njaboot gi di mel. Li buur bëgg ci la njaboot gi di xëy di ci gont, même buñ ko bëggul. Lim bañit moom la njaboot gi di jéem a bañ, buñ ko bëggutoon a bañit. Moo tax mu ne alqalbu kal maliki fil a'daa'i mahma yamil tamil maa iqtidaa'i. Moo tax yow jullit, boo bëggee yéwénal sa cër yi, sàmm leen, yeew leen ci as-siraatul mustaqim, mooy yoon wu jub bi Yàlla rëdd jaarloo ci jaam yépp. Boo bëggee sàmm sa cër yii, di leen jëfandikoo ci ak ragal Yàlla, da ngay tàmbalee ci defar sa xol. Bu xol bi baaxee rek, cër yépp baax na, waaye bu xol bi yàqoo, benn cër dootul baax. Nii la ko sëriñ bi waxee, jëlee ko ci xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy wax ne doomu aadama am na ci biir yaramam benn cër boo xam ne bu baaxee léppam baax, bu yàqoo léppam yàqu. Ñu laaj ko cër boobu lan la, mu ne mooy xol. Moo tax nit ki ngir tayam jag, ëllëgam jag, dafa war a bàyyi xel lenn. Doomu aadama pour mu dund day toppatoo aw yaramam. Bu feebaree mu faji. Lu ko dal ci yaramam rek, fu mu yaakaaree faju, lu mu sori sori, lu mu jafe-jafe, dana fa jéem a dem ngir am fa wér. Bu yaramam sonnee mu taxaw ci noppal ko, bu tilimee mu setal, di ko woddu, fonk aw yaramam, bu xiifee mu lekk, bu maree naan, bu gëmmentoo nelaw, yépp ngir lan? Yaram bi mën a dund. Waaye yaram woowu benn mbuus la goo xam ne moo ëmb dëgg dëggi doomu aadama, muy ab xolam. Te lii mu soxla ngir yaram wi dund, lu ni mel wala lu ko raw, lu ko ëpp solo foofu la soxla woo ngir xol bi mën a dund. Lan mooy dundal ab xol? Xolu jullit bi dëgg-dëgg dara du ko dundal lu dul li Alquran wax: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zikrullahi nag, buñ jàpp ne mooy rek toog di tudd Yàlla ci sa làmmiñ, waaye baat la bu yaatu boo xam ne buñ ko bëggee firi ci maanaamu yaatu, mën nañoo wax ne jëpp jëf ju baax ju nit ki di jëf, bépp safaan bu nit bi di wat ndiku di ko daw, lépp lu nit ki di taxawee ci àdduna muy liggéey bu am njariñ ngir jariñ boppam, ngir jariñ njabootam, ngir jariñ réewam, ngir jariñ jamonoom, ngir jariñ àdduna, loolu yëpp day dugg ci biir tudd Yàlla. Rawat na ba nga xamee ne ma ngay jàng Alquran, rawat na bi nga xamee ne ma ngay jàng xam-xamu diine, rawat na mi ngi toog ci jotaay bu ñuy tuddee Yàlla di déglu, wala ma nga toog ci jotaay bu ñuy jàngalee xam-xamu diine ngir yokk lu jëm ci diineem. Loolu yëpp rek day dugg ci biir jotaay tudd Yàlla, day dugg ci biir tudd Yàlla. Te tudd Yàlla moomu rek mooy lii may xol bi tumaaniina, xol bi am ak dal, am ak teey, am ak jublu, am ak set ak laab, ba dellu ca dëgg-dëgg melokaan bi nga xam ne mooy cosaan. Ngir Yàlla Nim ñu waxee ne nit ci aw yaramam mi ngi ko bind ci suuf, waaye xolam bi dafa bàyyeekoo ci leer bu set, ruuxu nekk ci biir jëmmam di lu set, lu mucc ayib, lu xam Yàlla, bàyyeekoo cosaanoo ci leer. Jëmm ji nag bàyyeekoo ci suuf. Mu mel ni Yàlla dafa bëgg ci nit ki ruuxu gi dugg ci biir jëmm ji. Bés buy dellu di wuy ji boroomam, na fekk jëmm ji góorgóorlu na ba ruux ji du yóbbaale benn taq, du yóbbaale benn tilim, du yóbbaale benn ayib te pay Yàlla yu màggee. Moo tax kon bu ñu xamee rek wattu gi ñuy wattu suñu bët, di ko wattu suñu làmmiñ, di wattu suñuy biir, suñu loxo, suñuy tànk ak cër yëpp, jubluwaay bi ci téere boo xam ne daanaka ñëpp xam nañ ko, muy Tazawudu Shubbaan. Doonte ni ko sëriñ bi indee ci téere boobu, noonu la ko indee ci yeneen téere, jàngkat yi xam ko. Boo demee ci Tazawudu Shubbaan, am solo cër yi ñuy wax ca buntu yu mujj ya, xam nga lislaam, yonent bi alayhi salaatu salaam da koo jàngale ci anam goo xam ne bu leer la. Maanaam yonent bi bés dafa toog, mbooloom saxaaba yépp toog wër ko, Yàlla yebal Sayyidina Jibril alayhi salaam mu ñëw ci jotaay bi, yonent bi di ko gis, saxaaba yépp di ko gis. Mu ñëw sukk ñaari bëti woomam ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko laaj laaj yoo xam ne lim ci jublu mooy mbooloo mii teew jëlee ci xam-xam, waaye laajul ngir boppam. Laaj yooyu nag ci gàttal, laaj na yonent bi lan mooy gëm Yàlla, lan mooy imaan. Yonent bi jàngal ko ponk yi gëm Yàlla yépp: gëm Yàlla ak gëm malaayikaam yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bés penc, gëm dogal. Mu laaj ko lan mooy lislaam. Yonent bi jàngal ko juróomi ponk lislaam yi, tudd baati seede yi, julli yi juróom, woor weeru koor, joxe azaka, xaj Màkka. Mu laaj ko lan mooy ponk yi ihsaan. Mu tuddal ko ñaari ponkam: an ta'budallaha ka annaka taraa, in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Moo tax diine ji tënku ci ñetti buntu yooyu: baabul imaan, baabul islaam ak baabul ihsaan. Omar ibn al-Khattab mii nettali hadiis bi nee na ñun ñi ngi yéemu ndax kii ñëw di laaj yonentu, gis nañ ko waaye xamuñu ko. Bokk na ci li ñuy yéem ci moom mooy saa bu laajee yonent bi Yàlla tontu, mu ne ko sadaqa, wax nga dëgg. Kon mel na ni moom li muy laaj lu mu xam la. Maanaam ponk yii mu jàngale mooy yi mënta ñàkk ngir jullit bi doon ab jullit. Waaye buñ ci déggee mukk ne loolu rek moom mooy lislaam, képp ku taxawee ponk yi rek sa lislaam mat na, déedéet. Ginnaaw bu ponk yi ñëwee, ay mbir yu baree bari yu mënta ñàkk, muy yu ñu war a jëfee ak yu ñu war a bàyyi, loolu yépp ngay boolante door a am lislaam ju mat. Te yooyu boo ko bëggee xam, da ngay dellu ci Alquranul Karim, dellu ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dellu ci njàngalem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak borom xam-xam yi beesal diine ji ginnaaw yonent bi. Yonent bi bokk na ci lim ñu jàngal ngir ñu xam wattu gi ñu war a wattu suñuy cër. Dafa wax ne doomu aadama bu nekk rek, kenn ku ne ci kaw suuf, ku mën a doon nag, ab sàmm la. Ku ñu dénk ak jur di ko sàmm loola, kan moo koy sàmmloo? Yàlla boroomam. Yonent bi nee na doomu aadama bu mu mën a doon ab sàmm la, kan moo koy sàmmloo? Yàlla. Te bés ngi ñëw Yàlla taxawal ko, laaj ko: ana la ma la dénkoon, ana li ma la doon sàmmloo? Mu leeral loolu tàmbalee ci njiit li nga xam ne moom la Yàlla dénk ak kilifteef, ak njiitu lu mu mën a doon, njiitu réew mi, sàmm la ci réew mi. Ku mas a yilif am réew benn fan, benn weer, benn at wala nangami at, nu mu mën a toll, Na la wóor ne bés gi ñëw, Yàlla dana la taxawal laaj la réew mii mu dénkoon la, naka nga ko yilifee woon, naka nga doon sàmmee réew ma. Mbaa yaa ngi doon doxal di àtte ci ay àtte yu jub yu méngoog yi Yàlla wàccee ci Alquranul Karim? Mbaa nekkoo woon di tooñ ak di noggatu way néew doole? Mbaa nekkoo woon di jeng wala ñeneen di sukkandikoo sa doole di jeng ci kaw ñeneen, di amel ay xàq jaami Yàlla yi? Sëriñ bi naka noonu, sëriñ bu mu mën a doon sàmm la ci taalibe yi ko topp. Bés ngi ñëw, Yàlla dana ko taxawal laaj ko taalibe yi toppoon la, naka nga defoon ak ñoom? Mbaa jàngal nga leen, xam nañ lañ waroon a xam seen diine? Mbaa yaa ngi leen doon soññi ci ndigal Yàlla yi ñu di ko jëfee, di leen wat di ko loo tere Yàlla ngir ñu bàyyi ko? Mbaa jaarale nga leen, wommat leen ci yoon wu jub ni ko lislaam rëddee? Wàcc ba ci gox bu ne ci àdduna, lu mu yaatu yaatu wala lu mu tuuti tuuti, ka nekk ca bopp gox ba doon kilifa nga, kooku sàmm la ci gox boobu. Boo ñëwee ci dëkk bi, kilifa ak dëkk bi sàmm la ci dëkk bi. Kër goo dugg, borom kër gi sàmm la ci waa kër gi yëpp, sàmm la ci soxna yeeg rakk yeeg jarbaat yeeg sët yeeg doom yi waa kër gi yëpp. Waaye ci biir kër gi, soxna si it sàmm la ci alali borom këram, sàmm la ci njabootu borom këram. Boo gënee wàcc ba ci koo xam ne sax mën naa moom amul kër, yiliful dara, benn waay la rek, amul soxna, amul leneen, teewul kooku ab sàmm la. Lan lay sàmm? Juróom-ñaari cër yii ñuy waxtaanee. Yàlla dana ko laaj naka la sàmmee woon ay bëtam, naka la sàmmee woon ñaari noppam, naka la sàmmee woon ay loxoom, naka la sàmmee woon ay tànkam, naka la sàmmee woon aw làmmiñam, naka la sàmmee woon awraam. Loolu xadis la boo xam ne jullit bi jamono ju nekk war na koy bàyyi xel, ndax nit koo jox cër, lu cër tuuti tuuti fii ci àdduna, bu la dénkee da nga fonk lam la dénkoon ba bu la ko laajee nga mën ko koo delloo ca nam gën a matee. Rawat naa ku toll ni Yàlla sa borom dénk la amaana ku toll ni bind la ngay nit, mu may la am xel, may la ak ràññee, rëddal la ñaari yoon, muy yoonu njub ak yoonu safaan, nga war a góorgóorlu ci yoonu njub bi, war a daw safaan ak lépp lu cay jëm. War ngaa bàyyi xel bu baax a baax bés bu la Yàlla di taxawal di la laaj amaana bi naka nga ko sàmmee woon, nga mën cee tontu tontu yu leer, tontu yu jub yoo xam ne mooy tax nga bokk ca way texe ya. Kon doomu aadama bu nekk rek, ki ëpp lim yilif ci àdduna ba ci ki gën a néew lim yilif, kenn ku nekk ci ñun rek ab sàmm la. Li leen yonent bi jàngal. Càmm gi, wolof mooy wax ne mbay ci sa wewu tànk, mi ngi tàmbalee ci sa bopp. Nit ku nekk yow sàmm nga ci sa bopp, ci say cër, sàmm nga ci ñi la Yàlla yilif loo ndem yilif nga aw nit, ak nit ñooña nu ñu mën a toll, noonu la sa masuuliya di toll ci sa kanam borom subhanahu wa taala. Léegi buñ bëggee ñëw ci cër yi, jël ko benn par benn, dañuy tàmbalee ci làmmiñ. Boo demee ci téere bu tudd Ihyaa Ulumiddin, al imaamul Xasaali rahimahullah dafa wax ne làmmiñ ngir bàkkaaram yu bari ak loram yu jéggi dayo yim làmboo, moo tax Yàlla da ko wutal kaso, tëj ko, muy dugal ko ci biir gémmiñ, waaye sax ñagee ko ay bëñ, wut ay tuñ, ubbee ko aw làmmiñam. Waaye jàngale na Yàlla lu tax mu bindal la benn làmmiñ yow doomu aadama, defal la ñaari nopp. Dafa bëggoon nga néewal say wax. Waaw, nit say yi ngay dégg daa war a ëpp fuuf li ngay wax. Làmmiñ bi nag, mbokk yi, xam nañ ne ci suñ jamono ji li muy yàq bari na, li muy lor jullit bi, nit ki di jëw.
Jëw it nag bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne ci suñu jamono ji moom dafa mel ni beneen téere dafa wàcc wala beneen yonentu dafa dikkaat daganal ko ci suñu diggante. Nit ñi am nañu sañ-sañ lool di tudd ku leen neex, wax ci moom lu leen neex. Te jëw moom it ci bàkkaar yu mag yi la bokk, ndax am na ci borom xam-xam yi ñuy lim di wax bàkkaar yu mag yi juróom-ñaar la. Jàng juróom-ñaar yi yonent bi tuddoon ci benn xadis, tuddee ko as-sab'ul mubiqaat, juróom-ñaari bàkkaar yi xalak. Am na ñuy wax ne bàkkaar yu mag yi 20 la. Sëriñ Tuubaa lim na ci 20. Am na ñu koy lim ba ci 40 ak 70, waaye dëgg-dëgg bàkkaar yu mag yi xam nga mooy lanam? Mooy bépp bàkkaar boo xam ne alquran dajaa tëkkoo, bépp bàkkaar boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko def Yàlla dana la teg daan sàngam, loolu bàkkaar bu mag la. Yàlla ci alquran bi muy tere jëw, wala yaxtab baadukum baada, bu kenn ci yéen jëw kenn. Li tax jëw doon lu bon mooy bés boo ko bëggoon a tuub, doyul nga wéet di teewlu di jéggulu Yàlla sa borom ak di astaghfirullah, doyul. Dafa bokk ci charte yi tax sa tuub wér, Yàlla nangul la, nga dellu ca ka nga jëwoon, baalu ko la nga jëwoon ba mu baal la. Waaw, léegi bu fekkee yow tàmmal nga sa làmmiñ jëw ba li nga jëw ci àdduna xamoo nuñ toll, xamoo fuñ nekk, boo leen bëggoon a baalu àq sax, bu la tuub dikkaloon ak loo ko yéene yéene dootoo ko mën, lottu nga ci. Te loolu di xàq yoo xam ne Yàlla da ciy maandu ëllëg. Yàlla li muy jéggale mooy càggante gi dox diggante jaam bi ak boromam, waaye jaam bi tooñ moroomu jaamam ba yóbbaale ko ëllëg yowmal qiyaamati, faw rek borom bi day àtt seen diggante ci ak maandoo. Kon bokk na ci ñu war a wattandiku suñu làmmiñ, tudd nit, di wax ci moom ab safaan, di wax ci moom lu jaaduwul, lu yellul wala lu ko neexul, doonte ni ko ñenn ñi waxee, bu fi teewoon it ñeme naa ko wax mu dégg, loolu teewoo koo doon jëw, doonte li ngay wax lu dëggu la. Mu def nag lislaam léeg-léeg mu maye kii jàngale, kii laabire, kii yeete. Am na ci nit ñi ñoo xam ne seen dundu gi yëpp luy màbbu diine, luy yàq diine la. Ñu mel noonu di wax lañ nekkee ngir nit ñi xam, ràññee ba duñ yàqu ci seen melokaan yooyu, duñ yàqu ci seen woote yooyu, duñ yàqu ci seen wax yooyu. Loolu daa bokk ci farata yi, daa bokk ci jaamu Yàlla yi. Beneen bi muy almira, di werante ci diine. Werante baatu wolof la, waaye werante bu ko lislaam waxee di ko tere rek mooy dëgg leer fi yow. Mën naa am yow lii nga gëmoon, lii nga doon wax, waaye wax nañ la dëgg gu leer naññ, nga xam ne lii mooy dëgg, nga di ko bañ, di ko delloo ngir rëy wala yeneen. Loolu it bokk na ci melokaan yi nga xam ne ay bàkkaar rek lay jural nit ki te jaaree ci aw làmmiñam. Naka noonu di dàgg sant ci diine ak di saboote aw nit, di reetaan, waaye di wor ay nit ci sa wax, di rëbb ku yeyoowul rëbb, ak taskiyatu nafsi, nit ki di yëkkatee ka sellal ak di tagg boppam. Te loolu Alxuraan da koo tere woon ca suuratu Najmi, fa muy waxee: "Falaa tuzakku anfusakum." Jarul kenn ci yéen di wax ne man maa mel nii, ndax ni nga mel bu baaxee bu bonee Yàlla xam na, te Yàlla rek kay fay. Huwa a'lamu bi man ittaqa. Moo tax jamono ji nga xam ne jamonoy internet la, te boo doon wër àdduna ba mu jeex, da ngay fekk ne Sénégal niñ jëfandikoo internet bokk nañ ci réew yi gën a yées ci àdduna niñ jëfandikoo internet. Jumtukaay la bu xarala Yàlla tàggat ko mu jege lépp lu sore woon. Bi àdduna melagul nii mu mel tey, nit mën naa dëkk fii ci dëkk bii di Taïba Dakar, mbokkam nekk Kaolack wala Thiès wala Tamba, mën nañoo toog 10 at duñ gisante, duñ déggante, dañuy soree lool. Léegi ni àdduna bindoo tey ba fépp rek jege, lu xew fii tey balaa 5 minute mën naa dem fu ne ci àdduna.
Loolu jumtukaay la boo xam ne, mbokk yi, daf ñoo waroon dimbale ci ñu gën a xam suñu diine, gën koo mën a téye. Daf ñoo waroon a dimbale ngir suñuy liggéey, ngir suñuy soxla ci àdduna, ngir jokk suñu mbokk, ngir rafetal, yéwénal suñuy diggante. Waaye ku ne xam na ne Sénégal niñ jëfandikoo internet, doonte am na ay benn benn yuy góorgóorlu, am na ñu am fulla, am jom, di ci liggéey lu leen di jariñ, lu amul njariñ ñu bàyyi romb jàll. Waaye lu baree bari nag, ay junni junni wala ay millions ci réew mi, ñi ngi sëgg ci seeni ordinateur, sëgg ci seen téléphone guddeeg bëccëg, boole ko ci seenu dund, comme mënuñ koo ñàkk, mu mel ni lekk ak naan ci ñoom. Te lañ fay def yépp mooy am na kuy wax lu bon, wax ju suufe, kooku la ñuy topp, moom la ñuy seetaan, moom la ñuy déglu. La ñuy passé ci ay waxtu ca di ko dégloo ko xool yépp, ay bàkkaar rek lañ cay jëlee. Ñu baree bari jël nañ téléphone boobu, dugg ci internet bi, def ko ngànnaay. Ngànnaay ngir lan? Ngànnaay loo xam ne bala nga cee lor kenn, yow sa bopp nga gaañ ba amatoo fu la, ku la bëggoon a gaañ tax dootu xam fan lay jam. Ndax yaa ngi sëgg ci deru gor yi, yaa ngi tuumal ay nit, yaa ngi xaste, yaa ngi saaga, yaa ngi wax ci ay nit lu la leerul. Jël loolu def ko muy métier moo xam ne nag yow ci nga fas yéene dund. Loolu lu doy waar la, lu mat a wattandiku la, waaye lu mat a yaraat njaboot gi, yee leen ci ñu xam ne internet nit ki mën na cee jariñu lu bari, comme bu sàgganee mën na cee loru, mën naa yàq ab liggéeyam, mën naa yàq diineem, mën na koo texee dil ëllëg. Ñu xool la cay jariñ, ñu jéem cee góorgóorlu, la cay safaan ñu mën koo wattandiku. Kon làmmiñ ngi noonu, bokk na ci cër yi nga xam ne ñoo gën a lor doomu aadama. Ndax jullit bi saa bu xoolee lu mu wërta xool, wala mu wax lu mu wërta wax, wala mu jëf lu mu wërta jëf, ak cër bu mu ko mën a jëfee, jëf jooju day dem cib xolam, tilimal la muy tilimal, kem na jëf ja tollu rek. Looloo koy yóbbee mu dem ba ab xolam lépp mujj doon ak lëndëm, dem ba ab xolam doon xol bu dee, te xol bu dee borom amul tawfiixu tuub. Deeyaale xol bu dee boobu, lu ca topp mooy fa waylun lil qaasiyati qulubuhum minan naar, ca kërub safaan bi rek la jëm ak moom, wal iyaadu billah. Làmmiñ woowu it, buñ ko waxee, danañ ñëw ci ñaari nopp, te tàmbalee ci déglu ak neen. Ci gàttal, borom xam-xam yi dañuy wax ne jépp wax joo xam ne xaraam naa wax, ku ko wax ñu bindal la bàkkaar, wax jooju it xaraam naa déglu. Moo tax bari na kuy wax ab safaan, yow mi toog di ko ayibal, daanaka yow ak moom yéenay bëgg a yem. Ndax topp gi nga ko topp di ko déglu, yaa ko te yaa moo koy soññi, mooy tax mu mën a sax ci safaan yam nekkee. Kon nopp it bokk na ci cër yi nga xam ne dañ ko war a dimbali ko ci topp Yàlla, dañ ko war a dimbali ko ci jaamu Yàlla, di déglu lu baax, di déglu aw yiw, waaye déglu ab safaan, moo xam ay wax la wala ay way la wala nu mu mën a feeñee rek, loolu jullit bi war na koo war a ndiku. Boo bàyyee nopp it, nga ñëw ci ñaari bët. Busayri rahimahullah day jàngale ca téereem ba di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak cofeelam, te jullit bi war a yittewoo lépp luy yokk cofeelam ci ngën ji mbindeef alayhi salaatu wasalaam, bay wax ne yow jullit bi, yow mi may jàng, wastafriqi damaa min aynin qad imtalaat min almaharimi walzam ximyata nadami. Maanaam kenn ku nekk ci ñun rek bu xisaabee boppam, nafaraat gannaawam tuuti, bu waxalee Yàlla dana xam ne bu bët doon fees, ñaari bëtam fees nañoo xool lu xaraam. Waaw, comme xool nga loo war a xool ba say bët fees na, ana lu tee nga tuub, tuub boo xam ne da ngay jooy ba li feesoon sa bët jeex a tàkk, génn ba jeex. Mbokk yi, ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa dafay wax ne bëtu doomu aadama Ni mu sensible nga xam ne lu ko laal rek, lu ci dugg te bokkul rek, dana fatt bët bi, borom dana toxlu, dana taxaw di doon génn wala dootu am jàmm. Lu mel noonu moo nekk ci xol. Xol bi lu ci dugg rek di ak mooy Yàlla, te mooy yi ñu defee ci cër yi, noonu lay ni bët di fattoo, noonu la xol di fattoo. Moo tax saa bu jullit bi juumee def naka set noonu, la war ca moom, lay farata ci moom mooy gaaw a tuub, raxasaat ab xolam balaa muy dajale ay tilim tilim yu baree bari ba yóbbee ko xol bu lëndëm, yóbbee ko xol bu dee. Idil basiratu ka mislil basari yamnauha ka darratin min nadari. Lu mbir tuuti tuuti bu laalee bët fattu ko, naka noonu lu mbir tuuti tuuti ci bàkkaar bu laalee xol rek ma ngay taqal la muy taqal, ma ngay tilimal la muy tilimal. Kon dëgg-dëgg jullit bi war naa xam ne ñaari bëtam yii du bëti kuñ boyal ba lu ko neex xool. Rawat na jamonoy internet yi ñu doon wax léegi, nga xam ne am na yoo xam ne yàgg na, ku ko bëggoon a seetaan da nga daan dem cinéma, te booba cinéma bëriwul ci réew mi, boo nekkul ci yenn dëkk yi sax mënoo caa jot. Waaye tey mën nañoo wax ne cinéma yi mi ngi ci poche yëpp. Kenn ku nekk yaa ngi ak sa téléphone ci sa poche. Téléphone bi cinéma la, télé la, rajo la, lépp la. Boo sàgganee rek say bët dootul jóg ci di xool lu xaraam, te loolu jullit da ko war a wattandiku, ndax jullit bi dafa war a xam ne bi ko Yàlla indee ci àdduna dafa mel ni kuñ dugal ci kaso, moomul boppam ci lu ko neex wax wala lu ko neex def. Dafa mel ni kuñ dugal ci kaso, wan ko ay yoon yu mu war a jaar ba muy génn ci kaso boobu dem ci texe gu sax. Waaye bu gëmmee ñaari bëtam nag di dox di dem fu ko neex jublu, fa muy mujj rek mooy tàbbi ci loo xam ne du ko neex te du neex ay mbokkam. Mbokk yi, ginnaaw ñaari bët, naka noonu bokk na ci cër yi ñu war a sàmm suñuy ñaari tànk. Waaw, bu ñu waxee ñaari tànk nag, jumtukaay yi Yàlla indi baaxee ñu ko, ñu di ko war, mën a dugg ci oto yi, mën a war lépp lu doomu aadama di war di tukki. Yàlla na fekk ne saa bu jullit bi waajee bay sol ay dàllam, fa mu jëm aw yiw la fay fàggu ji. Xam ngeen ne nit Yàlla da koo teral ci kaw suuf, gi mu ko tàggatal yeneen mbindeef yi mu di leen war. Doomu aadama keroog bi ñëwee ci àdduna rek amul tànk yum doxee, mënul dox, mënul dara, ci la commencé di war, ñu di ko boot. Bi mu màggee it di war ci fas yeeg mbaam yeeg gëlëm yeeg, ba tey mi ngi war ci welo yeeg oto yi, di war ci avion yi naaw ci jaww ji, ci gaal yeeg bato yi, ci géej gi. Doomu aadama day war ba bu faatoo dañ koy teg ci kaw jaat, yëkkati ko door koo yóbbu ca këram bu mujj. Loolu mandarga la ci teral gi nga xam ne Yàlla teral na ko nit, fonk na ko ba tàggatal ko yeneen mbindeefam yi mu dëkkee leen a war depuis mu ñëw ci àdduna ba bi mu fiy jógee di wuy ji borom. Moo tax jullit bi lépp lu muy war nag, tàmbalee ko ci ñaari tànki boppam yi, saa bu solee daal ne maa ngi dem, war naa laaj boppam fan laa jëm ak lan laa fay jëlee. Ndax fii ma jëm mbaa ak mooy Yàlla taxumaa jóg. Fan laa jëm? Damay jokki ak mbokk. Fan laa jëm? Damay liggéeyi, damay daani sama doole. Fan laa jëm? Damay dem ca jàkk ja, damay dem ca jotaayu xam-xam ba, damay dem ci jotaayu tudd Yàlla, damay dem ci yu baax yoo xam ne yu koy jariñ tay ak ëllëg la yu bari. Loolu moo war a tax nit di yëkkati ay tànkam. Waaye saa bu nit sàgganee yëkkati ay tànkam jëmee ci ak neen, na ko wóor ne jéego bu mu jéego ma ngay fàggu bakkaar. Te bés ngi ñëw ñaari tànk yi ñooy wax ak Yàlla seen borom li nga xam ne moom la daan dox jëm ci. Bokk na ci cër yi doomu aadama war a wattu it mooy ab biiram. Amal butunu faxfaduha min xaraam wa shubhatin tanawulan bilan fisaam. Nit ki li muy soxlawoo ngir dund am na ci lu lew, am ci yu lënt, am ci yoo xam ne wóor na ku ne lu xaraam la. Sëriñ Tuubaa di wax ne na ngeen sàmm seeni biir.
Bu leen ci dugal muy lekk wala naan lu xaraam wala lu lënt. Gis nga jullit bii lekk lu xaraam, lan la koy jural? Mooy li dal ñu bari tey di sonn. Jullit bi mën nay sonn ci ay jaamu Yàlla. Bari na koo xam ne fu mu toll mi ngi woor, fu mu toll mi ngi tudd Yàlla, fu mu toll mi ngi julli, mi ngi jàng Alquran, mi ngi saraxe, mi ngi def lu baax. Te jëfam yi li muy baax baax, mën naa am jëriñu ko dara tey te du ko jëriñ dara ëllëg. Ngir lan? Dafa jaxase yeneen ak yeneen yoo xam ne yu xaraam la, mu waroon koo wattandiku te wattandiku ko. Yonent bi jàngal ne ci hadis, gannaaw bu ñu Alquran waxee, Yàlla ne: "Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib." Ne yonent bi, saa bu la sama jaam yi laajee, ne leen man Yàlla seen borom ku leen jege laa. Buñ ma ñaanee ma may leen, buñ ma woowee ma wuyu leen. Ànd ak loolu yëpp, yonent bi ne bari na jaam bu nekk ci tukki, dox ba aw yaramam pënd, dox na ba ñaq, sonn na, mar na, xiif na, loru na. Te ku loru moom bu ñaanee rek, amman yujibul mudtarra iza da'ahu, ku loru ñaanam ban la war a doon? Bu ñaanee rek Yàlla dafa war a wuyu. Waaye jaam bi doxa dox ba ay tànkam fënd, dox ba ñaq, dox ba sonn, di xiif, di mar, te yonent nee na ma ngay ñaan, waaye la muy ñaan Yàlla du ci nangu dara. Lu tax Yàlla nangu day ñaanam? Mooy la muy lekk lu xaraam la, la muy dundee li ci ëpp lu xaraam la, la muy sol ak dëkkuwaayam yi ci yëpp ci xaraam la bàyyi ko. Moo tax li fekk jullit baa ngi lekk lu xaraam, ñaan Yàlla, Yàlla wuyu ko ci ñaanam, jarul mu di ko séntu. Yàlla kan lay nangu ñaanam? Mooy ki góorgóorlu di dundee lu lew. Boo gisee mag ñu baax ñi, bokk na ci liñ rawee, sàmm giñ sàmmoon seen cër, ragal giñ ragaloon xàq, ba lépp luy dugg seen biir wala seen biiru njaboot, seenu ñaq wu leen lew la. Loolu bu ci jullit bi taxawee, lu mu jëf, lu mu tuuti tuuti, bokk ci ñi jege seen borom, bokk ci ñi seen borom di déglu ba bu ñaanee Yàlla wuyu ko, nangul ko. Waaye li feek nit kaa ngi dëkkee lekk lu xaraam, di dundee lu xaraam, na ko wóor ne ay ñaanam la ca ëpp rek mooy day sonal boppam, waaye boromam du ko nangu. Te l'islam bi mu la waxee dundee lu xaraam, tilqaa'iyan la la digal ne la kon demal nga liggéey. Nit mënta nekk ci àdduna am ak njaboot, war a dund, war a dundal njaboot gi, ba noppi yàccaaral bañ a liggéey. Bu ko defee rek dana wuti lu xaraam ca nam gën a yombee, wala dana dugg ci lënt di ci dund, di ci dundal ak njabootam. Moo tax lislaam bi mu la digalee dundal lu xaraam, ci la la digal doonal ko am jom, demal nga liggéey. Mag ñi bi ñuy sanc dëkk yi, dem ci àll bu dara nekkul, gor, sàkk, sanc, gor seeni tool, ànd ak seen njaboot di bay di dundee, ngir la bëggoon a bokk ci ñi mucc, rawale seen diine, rawale seen bopp, rawale seen njaboot, rawale seen taalibe. Te la leen koy may mooy ñu am barab yoo xam ne mën nañ faa liggéey, waaye mën nañ faa jaamu Yàlla seen borom. Loolu bokk na ci li leen defaloon tawfiq, jox leen ay cër, ay wàccuwaay yu kawe yoo xam ne ba ilaa yawmi diin taarix dootu ko fàtte. Jamono ju nekk ñu ngi leen di fàttaliku ak di taasu ci seen barke. Kon bokk na ci suñ jotaay bi liñ fi war a jàngee mooy cër yi ñu war a sàmm. Sàmm gi rek daf ñuy soññ ci ñu nangoo liggéey, doon ñu am jom. Sàmm gi daf ñuy yóbbee ci ñuy wattandiku lépp loo xam ne lu xaraam la, lépp loo xam ne lënt la, lépp loo xam ne xàqi kaneen la, ñu di ko jëfandikoo, ndax loolu daf ñuy lor tey, di ñu lor ëllëg, waaye du ñu jariñ, ndax lislaam da ko gërëm. Kon daal ci gàttal, benn cër ci des muy jullit bu nekk war gi mu war a sàmm awraam. Bu dee jullit bu jigéen, tàmbalee ko ci gàttal aw làmmiñam, gàttal ay tànkam, waaye di solu ni ko lislaam di bëggee. Faw ñu gën a jàngal njaboot gu jigéen gi, xamal leen ne di sol lu jot, di muur seen yaram, loolu farata la, comme ni julli doonee farata. Alquran da cee wàcc aay yu bari. Yonent bi gawoon ci waa këram, saxaaba yeeg nit ñu baax ñëpp, Boo xoolee fii ci sama gannaaw, yaa ngi gis photo way jur bu jigéen Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, soxna Jaaratullaahi. Xoolal ni mu daan solo, noonu la jullit bu baax, jullit bu xam diineem te li ko jëfee war di solo. Waaye góor bu nekk it war naa xam ne digganteem ak soxna su dul soxnaam, du njabootu boppam, dafa am ay baaraas yu Yàlla teg ci diggante bi mu defee yem bañ koo xëtt. Am ma góor goo xam ne wala jigéen joo xam ne boyal na boppam di jaxasoo keneen ki ni mu ko neexee, li muy jur rek mooy njaaloo gu tasaaroo. Te yonent bi jàngal nañu ne fu njaaloo bëree, jamono ju njaaloo bëree rek, Yàlla wàccee ay jàngoro yu bari, jàngoro yu ñu xamul, xamuñ lu koy faj, muy faagaagal di faat nit ñi te duñ ci mën dara. Moo tax bari na yuy xew ci jamono ji ci xeeti wéradi, ci xeeti ay jafe-jafe, jàmbat yi bari lool, waaye benn saafara rek moo mënoon saafara jafe-jafe yépp, mooy ñëpp maase dellu ci Yàlla seen borom, dellu ci sàmm ndigali Yàlla, di ko jëfee kam seen kàttan, daw ay tereem. Buñ ko defoon rek, dañuy yëg ne li ëpp ci jafe-jafe yi saafarawu na. Moo tax bu ñuy wax dellu ci Yàlla te ñëpp di ko waxtaanee, wala ñuy wax ragal Yàlla, wala di wax tënku ci siraatul mustaqim, yoon wu jub, wala ñuy wax yar ak teggiin, baat yi li muy baax baax dañ koy wax te duñ ko firi. Buñ ko bëggoon a firi, dañuy wax ne ragal Yàlla, jaar ci yoonu njub, am yar ak teggin, def lu baax mooy lan? Mooy jëfee ndigal Yàlla yi, mooy daw ay tereem. Kon ñu ngi wàccee kàddu bi foofu, di delluwaat di sant Yàlla ci jotaay bi, waaye di sant mboolem kilifaay dëkk bi ak njaboot gi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool ci jotaay bu màgg bi, di jégalu lépp loo xam ne njuumte la ci kàddu yi, sunu matadi la, lépp lu ciy jub di aw yiw, Yàlla na Yàlla.
Di jiital suñu nuyoo boobu kilifa jotaay bi, buñ ko nuyoo rek nuyu nañ ñëpp, muy Sëriñ Daaru Sylla di xalifa bi ak mboolem mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk. Di sant mbokk yi ñëpp nag, di sant sëriñ bi nga xam ne moo doon def waxtaan bi, muy Sëriñ Souleymane Badiane. Li matoon a wax lépp wax na ko, daanaka desul dara, xanaa rafetal rek, waaye li matoon a wax ci jotaay bi lépp wax na ko, développé ko ni mu ko war a développé na ko ni mu ko war a développé. Kon ñu wax ci ñeenti kàddu rek yu tuuti. Te li waxoon ci njëlbéen bi mooy li ëpp solo ci doomu aadama ci cër yi ñu doon waxtaane mooy xol. Xol moom bis bu baaxee rek lépp baax, bu bonee lépp bon. Kon yàlla nañu Yàlla defal xol bu rafet bu set wicc lislaam bëgg, ndax ci la lépp nekk. Xam naa di jégalu bu baax tamit ndax ñàkk a préparé gi ak ñàkk kii, waaye nag ñu gàttal ko lool, muy kàddu yi cant rek ak kàddu yi def benn taaliqaat, muy ay commentaire ci lii mu doon waxtaane. Léegi rek maa koy wax, xam naa bu ñu paree leeroon ak diglu bi dañ ko war a diglu, li war a wax, li ñu war a wax lépp wax na ko. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax moom sëñ Souleymane Badiane, daanaka amul lu ci teg. Di sant bu baax mbokk yi fekk di fi teewal tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko léegi, muy sëñ Abbas ñoom ak ñi mu àndal. Di xamal ne thème bii mu jëloon muy thème mu fexe ba sàmm say cër ci mboolem lu Yàlla aay. Islam moom tekkiwul lenn lu dul li la Yàlla digal nga def ko, lim la tere nga bàyyi ko. Kon jërul di ci ñëwaat. Daanaka nit ki bu sàmmee ay cëram, bàyyi li ko Yàlla tere, lu mu def ci ndigal rek mu mën ko sowee ëllëg. Sëriñ Tuubaa dana ko wax. Ndax kon nañu fonk ci fexe ba li Yàlla tere ñu bàyyi ko, te fas yéene def li mu digal.
Bu ñu ko defee rek def lu baax dañuy yomb, waaye dañ ko waxee léegi, booy def lu baax wala ngay def lu bon, ci loolu yëpp ñu ngi jàkkaarloog benn bu ci ñu ko waxee, ñu ngi jàkkaarloog buntu sawar. Bu ci bàyyiwul yooyu lañ tere ci tere yooyu, bu ëllëgee bu ko Yàlla xalaat wala mu tudd sawara wala mu ko def la rek, ci foofu lay jaar. Kon daanaka jëru répété, dañuy sant mbokk yëpp rek te jégalu tey balaa ko bu baax tamit, nga xam ne dañ ko waajal, waaye ñun yéene woon na bëgg cee yaatal bëgg cee xuus, waaye buñ fekkee kilifa mu waxtaan ba pare, rawat na mu jël temps def ko ci benn mawdo, def ca la mu war a def lépp, ñu ñëwaat di ci yokk dara, day mel dafa am lu ci manqué, te dara ba manqué lu ci waxtaan li waroon a wax lépp wax. Kon li ñu def rek mooy sant mboolem taalibe yi, di sant mboolem mbokki taalibe yi, di sant seenu bennoo nag ak seenu ànd ak seenu bëgg mbokk. Ñun ñi ci bokk xam nañ ndax lu mu mën a am, ñoom li leen Yàlla boole ak li leen Yàlla sàmmloo dañ koo xam, ndax mbokk Yàlla moo ko sàmm, moo ko fonk, moo ko dig, moo digle ku ko sàmm tamit. Ndax kenn ku ne fa nga juddoo ba la fa Yàlla dimbale laajul, kon ñëpp la booleel ñooñu nga am. Kon ñu ngi sant seen taxawaay ñoom ñëpp, mboolem ku bëggoon a ñëw ak ku bëggoon a ak ku am yéene woon a teew te mënut a teew, ak ku ci def loxo ak fu mën a nekk, ak képp koo xam ne mbokk nga rek te jotaay bi neex na, li ñuy defal sëriñ bi nga am yéene def ko rek, bokk nga ci cant boobu. Di jégalu ñëpp, di balaat ñëpp, xam naa waxtu wi sori na ci guddi gi, du mën a gudd, waaye di sant mboolem luñ mbokk Taïba ak mboolem taalibe ñu ko àndal, di jégalu ñëpp, di balaat ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki deret yi, mbokki dëkkandoo yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu sant Sayxna Ahmad al Xadim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen baalu xaq ci jotaay bu yàgg bi ak guddee gi ci bërëb bi nga xamee ne ñoo ko bokk, jotaay bi nga xamee ne ñoo ci woote ngir bëgg cee liggéeyal lislaam, liggéeyal ci mag ñi, muy bind boo xamee ne dañ ci fàttalikoo ñu ñëpp. Di sant kàddu yi fi jaar yëpp, di jiital sëñ Balla mi yoroon micro bi ak Cheikh Mahamadul Basir mi nga xamee ne moo dalaloon sunu gan guy. Di sant sunu gan gi ci dors bi nga xamee ne traité na ko ci lu jaar yoon lool, muy Serigne Souleymane Badiane. Ñu ngi lay sant bu baax ci turu daayira bi yëpp. Ci teg sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Mamour moom Koso di suñu mbokk, sant nañ ci teewaay bi ak mboolee mbokk yi Daaru Muxti yi nga àndal yëpp, suñu Abbas ba yooyu ñëpp. Kon ñu njëkkanteeg waxtu wi rek ndax guddi na. Mbokki daayira bi ñoo doon sant mbooleem ñi nga xamee ne ñoo teewoon ci bërëb bi, waaye nag ñu defaat ay kaddu ngir soññee daayira bi, sant leen, sant yi ñi nga xamee ne ñooy ndaw yi, ñi nga xamee ne ñooy association bi AJDT ci seen taxawaay ak seen jàmbaar, ndax ñi ci ëpp ay élèves yuy jàngalan, ñi si des ay gone yuy yaxantu lan, waaye ñuy dajal li ñu amaku si néew di ci góorgóorlu. Ba tey it daayira bi nga xamee ne soxna yi ñoo ko jiite, muy soxna Njaay Sill ba ci ñi ànd ak moom ñëpp, ak Daayira bi nga xamee ne Serigne Cheikh Niang moo ko jiite, muy magi taalibe yi, ñi ñëpp ñoo ngi leen di sant. Waaye benn appel moo waral kàddu yi yëpp, muy liggéey yi jëm ci dëkk bi. Yàlla dafa defoon ñu tegoon ko suñuy loxo, muy dox ba heure bi, waxtu bi dafa gàtt, waaye kon dinañ ko leeral benn par benn, dërëm par dërëm, ba benn pont bu ñu jëndoon sax bind nañ ko ci ngir lu leer ci boppi nit ñi. Maanaam bu fekkoon nañ koy traité, pont buñ ci jëndoon sax wala weccet wu desoon 10 dërëm sax, bind nañ ko ci point boo xamee ne buñ ko doon traité mën nañ ko wan ngir ñi nga xamee ne ñooy góorgóorlu, ñu xamal leen ni seen liggéey yooyu mi ngi jëm ci liggéey, mi ngi jëm fii ñu dem, mi ngi jëm ci fi, ñu ngi koy dugal fi leen fi ko taxoon a jóg. Waaye nag ñu ciy gërëm sunu ñaari kilifa yoo xamee ne it jàmbaar la lool, te mënul ñàkk it ñu bàyyi leen ci xel ngir ne daayira bi ndaw ñi ñëpp góorgóorlu nañ, mag ñi ci dëkk bi xam nañ ne jamono yenn saa yi mu xat, waaye dañuy toog benn jotaay ñu ne mënuñoo ñàkk, ku nekk na joxe nangam. Am na loo xam ne man maa ko téye woon, mag ñi dëkk bi ñëpp ku nekk da ngaa génne woon, ñu ne nangam mënuñ koo ñàkk a joxe, ñu jëpp mën nañ ko jox, mag ñi man ma téye ko. Te ban ko waxee ñu jëpp sax foofa lañ joxe ca saase, kon ñu ngi ca doon jàpp. Waaye sunu bàyyi sa deex béy jàmbaar la lool ci liggéey bi. Ba tey it sunu bàyyi Abdourahman Cissé moom maam Njaxat Sill moom Serigne Masser Faaxu Jë jàmbaar la ci lool. Te sax bu yàggu tooñjaay bi ñu bëgg a màggal rek mook bàyyi sa deex soññee nañ ci gir yi ñu góorgóorlu ngir bëggoon balaa ñu àgg ci màggal gi ñu defar ko. Waaye nag kam ko ñooy góorgóorlu noonu, dama leen waxoon ne sëñ bi kam ko yéen ay kilifa ngeen, nit ñi di leen soxla ak jamono ji mu xatee, faaw nag ñuy jéem a def ndànk-ndànk, étape par étape. Waaye kon ñi nga xam ne ñun ñoo ko bokk suñ biir, nañ ci gën a farluwaat bu baax a baax a baax a baax ci gën a fonk teg yi ak jaayante yi nga xamee ne dañ ko ci doon def, ngir ne liggéey bi dafa des. Te li jiitu mooy lu mel ni xadd bii rek, li ko muur ban mën koo kii, daanaka boo dee xool ëpp na 2 millions yu topp wala jege na ko. Kon xamee ne ab liggéey la te li ci des moo ko. Kon ñoo leen koy gën a bàyyiloo xel bu baax, di ñaan lépp lu ci waaye def Yàlla.
May ma soññee nga àggale. Waaw, kàddu bi yi mu wax nii, nan góorgóorlu ci jaayante bi, ab soññee la. Ba ñu tàmbali baas bi dana nekk bu fóon baas ya la nekk fële. Ma woote ñu jaayante la tàmbalee woon ci la ñu fekk. Kon nag dellu si leen ci loolu, jaayante bi ñëw leen. Lu ci waaye mën na ko ci def. Lu ku ci defal daaw la rëccoo li nga am def ren. Ku ci defal daaw ci rëccoo li nga defal. Kenn ku ne nañu fekk lu fii lu dàq muy soññee boobu nag, lu gën a jaayante waat liggéey bi mën a àgg benn yoon. Ak gars yi nga xam ne bu jaayantee mel na ni dañuy defaale yëpp. Ak bisimilah, bisimilah, ñëw leen. Ne ma ko daa waxee rek, ku fi njëkk a njëkk a njëkk ci bokk moom dara moom. Bamba ci njëkkante la moom, ku fi njëkk a njëkk a njëkk. Kenn du ci def na ko rëcc ko nag. Ah, noonu de lañ jógoon la ci doon woote ak yi ci doon wax ak la ci doon jaayante. Waaw, bisimilah, ñëw leen. Waaw, moo ko jox. Waaw, waaw, ak ñëw leen, ñëw leen rek. Bu ko defee, bu ngeen di ñëw nag, ma jox sëñ Xalil mu àggalee kàddoom, waaye man ma def la ma defoon rek, ndax daa wóoru sax. Nu laa fi jaayante ba koy door a tàmbali di ko woote ba dernier moment, noonu leen jaayante bi wóor wóor ëpp naa def, kon jaayante bi ñëw leen. Jaayante baa ñëw leen, bisimilah. Waaw, waaw, na ñëw leen, maa ngi taxaw dina xaar. Lu ci waaye defee doo ko rëcc.
Waaw, kon na ko sëñ Balla waxee rek, foofu la ñuy daal di la suñuy kàddu ngir soññiwaat ndaw ñi nga xamee ne ñooy góorgóorlu ci dëkk bi. Ñu bàyyi xel bu baax ne ñi nga xamee ne ñoo dese ak gëm yeneen tariixa yu bokk, yeneen ngir yu bokkut ak maanaam ngirum lislaam, maanaam seen gëm-gëmu lislaam duggagul ci sax, dañuy wax ne ki gën a fonk cosaanam, gën a bàyyi xel dëkk cosaanam mooy gën a gudd fan.
Waaw, amul benn.
Ñooñu ña ngi koy wax muy yenn ci ay yeneen daal, du ma tudd benn tur, waaye dañuy wax ne xam ne gëm-gëm yooyu kon ñëpp gëm nañ ko. Ki gën a gëm cosaanam, gën ko fonk, mooy gën a gudd fan. Yoon tamit waxaat ne ki gën a dox mbokk mooy gën a gudd fan. Te ku bëgg sa dëkk rek bëgg nga mbokk. Te mag ñi ñu bàyyi leen xel baax ne liggéey nañ liggéey yoo xamee ne Mën naa gën a farluwaat bu baax te gëm ne buñ góorgóorloo lu néew néew, Yàlla dinañu dimbali bu wér. Ngir dinaan leeral ñaari ay Alxuraan yoo xamee ne fi la ñu tëjee. Muy di Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala wax ne bi mu nattoo Seydina Ibrahim ba natt bi jeex, mu wax Seydina Ibrahim ne ko: qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama, ne ko def naa la ngay njiit ci mboolem nit ñi. Seydina Ibrahim ne ko: wa min zurriyatihi, wa min zurriyati. Yàlla ne ko: laa yanaalu ahdiya salimin, du ma feddali sama kóllëre ci tooñkat. Kon Yàlla waxul ne du ma feddali sama kóllëre, waaye du ma feddali sama kóllëre ci tooñkat la wax. Kon kan la Yàlla di feddali kóllëre ci yow, ci moom? Muy wallazina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi iimaan alhaqna bihim zurriyatihim. Kon ku gëm te topp ngir mag ñi rek, wa ma alatnahum min amalihim, Yàlla dina la yéegal ci kaw seen liggéey yooyu. Te it Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy suñu royuwaay ci bëgg dëkk bi, yoon wi nga xam ne moom la mujjee lappe ci kër maamam, dafa dajale ñam bokkal ne leen: dëkk bii de, bu ngeen ko bàyyi woon dem, ëppal sax bu ngi sañcoon buur lay doon. Kon foofu la ñuy wàccee suñu kàddu, di ñaan Yàlla suñu salam def ñu ak dégg ak topp. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.